Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di adduruus almuhimma li ammati al umma, mu di bind yu am solo ñaan mboolem jullit ñi. Samaahatu Cheikh Abdul Aziz ibni Abdillah ibni Baz rahimahullahu taala dajale ko, mu di risaala boo xam ni ëmb na ci wàllu pas-pas ak ci wàllu fiq, ba ci sax ci wàllu ay jikko yoo xam ne jullit bu nekk war na koo xam, waaye war koo bàyyi xel, mu nekk ab fàttali. Kon ñépp ko soxla ci jullit ñi. Loolu tax mu tuddee ko ad-duruusul muhimma li ammati al umma. Ñu taxawoon ci bindu 15, muy 15e dars bi mu duppee attaxalli bil axlaaqi al mashruuca li kulli Muslim. Comme ñu ko junjee léegi, comme bataaxal bi dafa làmboo lu aju ci wàllu pas-pas ak ci wàllu fiq ak ci wàllu jikko, bindu tey bi ci wàllu jikko la. Attaxalli bil axlaaqi al mashruuca li kulli Muslim, maanaam jullit bi jikkoo gi mu war a jikkoo ak taaru ci jikko yu tedd yi, di jikko yu ñu yoonal ci lislaam, xam ne jikko yooyu da koy taaral moom jullit bi. Moo tax ñu tudde ko at taxalli, da koy taaral. Moo bind bii di ñëw ci teggini lislaam yi, ñu xam ne kon ci jikko ak i teggin lay wax. Mu wax ne moom samaxatu Cheikh Abdul Aziz rahimahullahu taala: wa minha alsidqu wal amaanatu wal afaafu wal xayaau walshajaaca walkaram walwafaau walnazahatu an kulli ma xaramahu Allah wa xusnu aljiwaar wa musaacadatu dawi alxaaja xasaba altaaqa wa gayru dalika min alaxlaaqi allati dalla alkitaabu aw alsunna ala sharciyatiha. Mu tënkal la fii jumla, maanaam lu bari ci ay jikko yoo xam ne téere bi di Alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëw na di ko jàngale. Mu junju la ci, limal la ci lenn, waaye mu wax la it ne ak yeneen mboolem rek loo xam ne ñëw na ci Alquran ak sunna. Moo tax sunu yaay ju baax ja, Aïcha radiyallahu taala anha, biñ ko laajee jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu ko tënkal ci bam ne wa kaana xuluquhu alquran, maanaam ci ak tënk, ci benn phrase mu tënkal la ci mbooleem luy jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam boobu nga xam jikko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko moo doon alquran, jikko moo doon alquran. Ci gàttal, mbooleem jikko yi alquran ñëw di jàngale, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sa jiitu woon. Mboolem jikko yu ñaaw yi alquran tere, wattuloo ko nit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënoon a sori. Loolu ci ak tënk. Kadalika boo dellee su sunnaam, mboolem jikko yi mu jàngale moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax ne Yàlla da ko yónni ngir mu mottali jikko yi. Innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaq. Yàlla subhanahu wa taala da ko yónni ngir mu mottali jikko yu tedd yi. Fekkoon na fi ay jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee, fekk na nit ñi jikko woo ay jikko.
Amoon na ci seen jikko yi jikko yu rafet, waaye amoon nañ it ay jikko yu ñaaw. Ba ci jamonoy ceddo, ceddo yi amoon nañ ay jikko yu rafet, xam lu su mel ni dëggu ak bañ a fen ak ngor ak yu mel noona. Waaye it amoon nañ ay jikko yu ñaaw. Rôlam mooy moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee, jikko yu tedd yi mu fekkoon nit ñi da ko dooleel, dëgëral ko, ñaaxe ci, mottali ko, li utammima. Waaye mu indi yeneeni jikko yoo xam ne sax lislaam ko indi, jàngale ko. Ceddo yi newuñu woon ci loola, waaye mu tere mbooleem jikko yu ñaaw yi. Kon ci bind bi, insha Allahu taala, ci li waxtu wi, maanaam liy xaj ci waxtu wi, dinañ ñëw ci yenn yi nga xam ne samahatu cheikh junj na ko fii, ñu indi ci ay leeral ak i tegtal ci téere bi, téere Borom bi tabaraka wa taala, mbaa ci sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu jiital ci jikko yooyu ne wa minha, bokk na ci jikko yooyu, as-sidqu. As-sidqu mooy dëggu. Dëggu nekk na jikko ju màgg ci lislaam. Borom bi tabaraka wa taala dénk na ko way gëm yi, ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llah wa kunu maa saadiqin. Ee yéen ñi gëm, na ngeen ragal Yàlla te na ngeen di ànd ak way dëggu yi. Del ànd ak ku dëggu, na nga dëggu tey ànd ak ñi dëggu, ndax bu fekkee doo ànd ak ñi dëggu, danañ la yóbbaale ci seen ñàkk dëggu. Bu fekkee dangay ànd ak ku dëgguwul, dana la yóbbaale ci ak ñàkk dëggu. Beneen ba mooy saa suñ ko àttee moom laa xaale la ci, ndax moom ngay àndal, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne nit ki mi ngi rek ci jikkoy ka muy àndal, maanaam ñaar ñi niroo ay jikko ak ñaar ñi bokk jikko ñoo mën a ànd. Waykat ba it wax ne nit ki ka muy àndal lañ koy jox jikkoom, comme ni nga xamee ne picc yi ñooñu niroo rek lañu ànd, picc yi niroo rek ay ànd di naaw. Doo gis céeli di ànd ak ay njugub wala yeneeni picc. Ñi bokk xeet rek ñooy ànd. Kadalika ci nit ñi, ñi bokk jikko rek ñooy ànd. Kon Yàlla subhanahu wa taala dañoo digal ñu ànd ak way dëggu yi, maanaam nañu dëggu tey ànd ak way dëggu yi. Mu waxaat ne moom Borom bi tabaraka wa taala: falaw sadaqu llaha la kaana xayran lahum. Bu ñu dëggu woon seen diggante seen Boroom tabaraka wa taala, loolu day moo gënoon ci ñoom. Ak dëggu moom njëriñ rek lay jural boroomam ak mucc. As-sidqu man jaat, dëggu da lay muccal, da lay muccal. Waaye safaan ba di ñàkk a dëggu dalay sànk. Beneen bi, as-sidqu tumanina, dëggu ak dal lay jural boroomam. Da ngay fekk mu nekk nit ku dal ci wàllu xolam, xolam day dal, ku tranquille, ndax dafa dëggu. Waaye safaan ba ñàkk a dëggu, boroomam du dal, fit ba foo ko fekk du dal, ndax la ko yóbbee loolu mooy ñàkk a dëggu. Fuñ ne xee mu yaakaar ne moom la ñuy waxal, ndax ñàkk dëggu ko waral. Kon as-sidqu tumanina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne: inna sidqa yahdi ila albir, wa inna albirra yahdi ila aljanna, wa inna arrajula la yasduqu xatta yuktaba inda Allahi siddiqa, wa inna alkadiba yahdi ila alfujur, walfujur yahdi ila annar, wa inna arrajula la yakdib xatta yuktaba inda Allahi kaddaaba. Xadis boo xam ne al imaam al Buxaari ak Muslim solo nañ ko, muy xadis bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëggu fi muy yóbbu nit ki mooy ci ak mbaax. Ku dëggu ku baax lay nekk.
Te mbaax nee na fa mu koy yóbbu mooy aljana. Te nee na nit ki dina dëggu, di dëggu, di dëggu ba Yàlla bind ko fa moom, moom Yàlla subhanahu wa taala, way dëggu yi, ne siddiq la, kii day ci way dëggu yi la bokk. Waaye nee na safaan ba di alkadib, muy fen ak ñàkk dëggu, fu muy yóbbu nit ki mooy ci ak kàccoor. Day def boroomam ab kàccoor, liyaadu billah. Ndax lu nekk mën na koo def ba noppi bëgg koo muuree ay fen, bëgg koo muuree ñàkk a dëggu, ba jàpp ne bu defee noona dina mucc. Maanaam mën naa sàcc, ñu wax ko mu weddi ko, mën naa def lu ne, indi ay fen teg, jàpp ne fen yooya muural na ko ñaawteef woo mu def. Kon ci ak kàccoor la koy yóbbu, ci ak kàccoor. Te nee na fujur googu sawara la koy yóbbu, waliyaadu billah. Mu ne nit ki dina nekk di fen, di fen, di fen ba Yàlla bind ko fa moom kaddaaban, fenkat bu mag. Kaddaab siga mubaalaga la, mooy ku mën a fen, waliyaadu billah. Kon ñu jëlee ci loolu ne ñaari liste ñoo fa am fa Yàlla subhanahu wa taala. Imma ñu bind la ci way dëggu yi, waliyaadu billah, mbaa safaan ba ñu bind nit ki ci fenkat yi. Maanaam ci beneen riwaaya, yakdib wa yataxarra alkadib, comme fële nga xam ne yasduq wa yataxarra sidq. Nit ki nga xam ne dafa tàmmal boppam di dëggu, di dëggu, mu dëggu, lépp lu muy def def si dëggu, di def loolu, di def loolu ba Yàlla bind ko ci way dëggu yi. Loolu day mujj nekk jikkoom, du sax si moom. Waaye comme ni nga xamee ne nit ki ne dina jël yoonu ay fen, di fen, di fen, tàmmal ko boppam ba mujj bokk ci way fenkat yi, ba fen mujj nekk feebar boo xam ne ci moom tëna médecin yépp. Ndax lan? Kutiba xalaas inda Allahi kaddaban, kenn mënu koo faj, waliyaadu billah. Kon nit ki ne góorgóorlu ba mucc ci loola, ba bum ko tàmmal boppam, balaa muy bokk ci ña ñuy bind fa Yàlla subhanahu wa taala ci alkadabin, waliyadu billah. Ñaareel ba, lii di fen ak ñàkk wax dëgg dafa bokk ci jikkoy naafiq yi, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ci beneen xadis bi mu ne ayatul munafiqi thalaat, maanaam mandargay ak melokaani naafiq boo ko bëggee xam, mandargay naafiq ñett yi la. Mu boole ci wa ida xaddatha kadab, wa ida xaddatha kadab, ne ci Albuxaari ak Muslim, xadis Abi Hurayra, ne bokk na ci mandargay naafiq saa su waxee dara rek fen, saa su lu mu wax day fen, iyadu billah, du wax dëgg, parce que jikkoy naafiq yi la bokk. Kon lii di dëggu, mbokki jullit yi, jikko ju màgg la ci lislaam. Ba Abu Sufyaan bi leen Hiraql wooloo ca Shaam di leen laaj ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk jamono yooyu sax Abu Sufyaan duggagul ci lislaam. Hiraql moo doon buur ba yilifoon Romain yi. Hiraql bi mu déggee ne am na ñu jógee ca arab ya ñëw foofu Shaam, ndax arab yi dañ daan commerce di dama ko ñëw, mu woolu leen di leen laaj ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko laajee maada ya'murukum, waaw kooku ngeen naan yenente la, moom lan la leen di digal, lan lay digle? Abu Sufyaan dane ko ya'muruna an na'buda Allaha waxda wala nushrik bihi shay'a wa an natruka ma yaqulu abaa'una wa ya'muruna bis-salaati was-sidqi wal-afaafi was-sila. Xadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim. Mu yenente boobu day Lim ñuy digal, dafa ñëw di ñu digal ne nañu jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaale ak dara, bàyyi lii di bokkaale. Loolu la ñëw di ñu digal, di ñu digal ne nañu bàyyi li sunu bàyyi nekkee woon, muy shirk, ak lañ daan wax sunu bàyyi lañ nekkee woon ci ak ceddo ak bokkaale, nañ ko bàyyi. Waaye dafa ñëw di ñu digal julli, nañuy julli, waaye di ñu digal lii di dëggu, ne nañu dëggu. Loolu la Yonent bi indi, jàngale ko. Wal afaaf, afaaf it mooy doylu ak yam ci li dagan. Wa sila, ak jokk mbokk, jokk ak bokk. Loolu la ñëw di digle. Loolu dina ñëw ci biir moog al afaaf, ci jikko yi nga xam ne lim na ko fii. Kon daal ci ak tënk, lii mooy as-sidq. Xam ne jikko la joo xam ne ju màgg la ci lislaam. Borom bi tabaraka wa taala santaane ko, digle ko ci téere bi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam feddali ko ci as-sunna. Dañu waxoon sànq ne as-sidqu man jaar. Yenn saa nit ki day toll ci yenn tolluwaay yi, jàpp ne day wax lu dul dëgg ngir mën a mucc, fekk safaan ba moo am. Safaan ba mooy dëgg moo lay muccal, du ay fen ñoo lay muccal. Ci jamonoy Xajjaaj ibn Walid, Xajjaaj ñu ko xamee woon ci Xajjaaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ci tur bakkan, dafa mënoon a tur ay bakkan, dafa gaaw ci tur bakkan. Gouverneur la woon. Am kenn ci as-salafu saalih ku Xajjaaj doon wër doom ji ngir rey ko. Xajjaaj di wër doom ji ngir rey ko. Soldaar yi topp ko, di ko topp, di ko topp. Xajjaaj ci boppam jiite leen. Ñu ñëw ba dugg kër waaj kooku bokk ci as-salaf, fekk ko mu toog. Ñu ne ko: sa doom ji la ñuy wër, fu mu nekk? Mu ne leen: mi ngi ci biir, mu ngi fay làqatu, génn leen. Ñu génne ko. Xajjaaj ne ko: man li ma jaaxal, yow kii sa doom la, nga xam ne man dama koy jàpp ngir rey ko, nga naan ma mi ngi ci biir. Mu ne: ah, damaa xam ne it man duma fen, te xam naa fi mu nekk, te laaj nga ma fan la nekk. Mu ne la mi ngi ci biir, mi ngi faw làqatu. Xajjaaj daal di koy jéggal, ne dootuma ko rey ndax ci sa dëggu, raytuma ko ndax sa dëggu. Ñu gis foofa dëggu googu waajooju dëggu yamatul ci moom, waaye jëriñ na sax doom ja. Jéggi na ko, waaye jëriñ na doomam. Kon as-sidqu man jaat, ndax ay fen même buñ la boo jàppee ne dina la jëriñ ci benn situation, du yàgg mu wuññeeku, te boobaa lay gën a ñaaw ci yow, waliyadu billah. Mu teg ci al amaana, mu ne wal amaana. Al amaana mooy kóolite, nit ki nekk ku wóor ci luñ ko dénk ak luñ ko wóolu. Loolu it nekk la loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko digle. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha. Yàlla ko digle. Yàlla day da leen a digal ngeen di joxe lii di amaana, mooy luñ la wóolu, nga nekk ku wóor ci lépp luñ la wóolu, nga jox ko seeni borom. Mu nekk mbir moo xam ne Yàlla subhanahu wa taala gaaraloon na ko asamaan yeeg suuf ak montagne yi, ñu lànk ne duñ ko yanu, duñu yanu responsabilité boobu ndax diis gi mu diis. Bi borom bi tabaraka wa taala ne: inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Yamuñ rek ci bañ na duñ ko yanu, waaye dañoo tiit, ragal. Yàlla dafa gaaral lii di al amaana, gaaral ko asamaan yi, ne leen gàddu leen responsabilité ak lii di suuf ak montagne yi. Waaye wa xamalaha al insaan, doomu aadama nag gàlloo ko, yanu ko. Doomu aadama ne moom pare na pour yanu responsabilité bii di al amaana, bi kóolute ci lépp luñ ko wóolu, moom dina ko matal. Borom bi tabaraka wa taala innahu kaana zaluman jahula. Doomu aadama Ku mën a tooñ la, waaye ku réer la. Ndax bu xamoon su dëgg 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 li nekk ci amaana, bu ko xamoon du ko gàlloo. Kon al amaana ci ak tënk mooy lépp loo xam ne rek wóolu nañ la si wala gàll nañ la ko, yow doomu aadama bi, moo xam ci ndigal yi la, ndax amaana mi ngi tàmbale ci sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala, la mu la gàll ak la mu la dénk ci bi mu la indee fii ci kaw suuf, bind la ci ne nanga ko jaamu moom kese, bañ koo bokkaale dara, mooy amaana ji gën a rëy. Na nga respecté ay ndigalam, def ci sa kéem kàttan, na nga sori ay tereem, bàyyi ko, mooy amaana ji gën a rëy. Ba su jógee wàcc ci amaana muy kóolite gi dox diggante jaam bi ak moroomi ay jaamam, ci lépp luñ la wóolu yow doomu aadama bi, dénk la ko wala ñu gàll la ko, moo xam ci alal la wala der la wala deret. Alal juñ la wóolu dénk la ko, amaana la. Der, nit ki ñëw wax la secret ci boppam, ne la dama la see wóolu, bul wuññi suturaam, bul wax ci deram, bul wax ci deram, wala sax bu la ko dénkul waaye nga xam ci diw dara, mujarrad na rek yow xam nga ci moom dara, le fait que wuññi nga amaana jooju feneen ci jëw ko mbaa wax ci ab deram, loolu weddi amaana la, waliyadu billah. Kadalika ci deret, loolu lépp maanaam amaana baat bu yaatoo yaatu la. Te it bokk na ci xadis bañ leen waxoon sànq ci jikkoy naafiq, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam boole sax ne wa ida tumina xaana. Dafa bokk ci jikkoy naafiq ne buñ ko wóoloo ci dara day wor, day trahir kóolute googu. Naafiq ngay wóolu ci dara, jàpp ne kii day, lii day dénk naa ko ko, sama xel dal na ci moom, waaye doo jekki-jekki lu dul ne waliyaadu billah nga gis loola ci biti, wala la nga ko wóolu woon matalul kóolute googu. Te loolu dafa yaatu, mbokk jullit, dafa yaatu ba ci métier yeeg liggéey yeeg, ku la sas ab liggéey, dénk la ab liggéey, kooku amaana la. Liggéey boobu nga jox ko àqam, matal ko, amaana la. Ku am si yow confiance ba ne man day contrat bi yow laa koy seqal, bàyyi ñëpp, signé gi yow contrat ne la taxawal ma liggéey bi, par exemple mu ne la bâtiment bi tabaxal ma ko, bâtiment bi, bâtiment boobu waxuma la maçon bi de, maçon bi meele ciment yeeg yooyu, mais entrepreneur bi, tàmbalee foofu. Waaye yenn saa yenn entrepreneur yi ñoom daal signé nañ contrat, indi nañ ay liggéeykat, maanaam li ñuy juux ci chantier ba sax, maanaam mën nañoo toog lu yàgg duñ fa jaar, duñ xam maçon ba, maanaam buy meele ciment ak suuf seeg yooyu, dosage ba ak fer yam utiliser sax mën na ko bañ a xam ba bâtiment ba taxaw. Bu boobaa responsabilité boobu ndax dafa yem ci maçon bi rek? Déedéet, ci kaw lay tàmbale, ci kaw lay tàmbale, ci kaw lay tàmbale. Imagine na bu fekkee waliyadu billah jée ji mën a jóge ci loolu yamatul ci kenn, waaye dafay jéggi nit ñi, koo xam ne yoonam néew si, waliyadu billah, mu jaaroon suuf bâtiment boobu wala toog fa bâtiment bi jóoru ci kawam, mu ñàkk bakkanam. Amaana jooju maanaam kan moo responsabilité boobu, kan moo ko yenu, kan moo ko yenu? Kon mbir mi dafa yaatu, mbokki jullit yi, ci lépp. Waaye nekk na mbir moo xam ne comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mujjum jamono dafay tumuranke lool ci nit ñi, ba dees na ko yëkkati, lii di amaana dees na ko yëkkati ba nit ñi di wër ku wóor. Nee na di wër rek nit ku wóor, Ku am kóolite, koo xam ne ku am amaana la, mu tumuranke lool ba ñu naan inna fi bani fulaan rajulan aminan. Ah, dëkkub sàngam day wala giirug sàngam, dégg nañ fa ne am na ku fa wóor foofu, dégg nañ ne am na ku fa wóor. Maanaam dëkkub lëmm pour nga gis ku wóolu. Te yaakaar naa ne mbokk ci loolu ñu ngi koy dund. Am yenn saa yi nit ki dafay tiit sax yenn responsabilité bu ko bëggee gàll nit wala kum ko day xalaata xalaata xalaat bay bëgg a dee. Kon loola ci mujjum jamono alaamatu saa la bokk. Xadis ba mu ngi ci Albuxaari ak Muslim. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika wax na ci mbir mii di al amaana ci yowm alqiyaama, ci taxawaay yowm alqiyaama yi. Xadis boo xam ne mi ngi ci Muslim, mu ne tursalu al amaanatu warrahim fa taquumaani janabatay siraat yaminan wa shimalan. Xadis bi xadis bu raglu la. Nit ñi bu ñu waree jàll siraat, xam ngeen siraat, siraat bu ñu ko waree jàll, te siraat mooy pont bi nga xam ne faw nga jàll ko ngir mën a mucc dem aljana, ndax ñu ngi ko gàll ci kaw sawara, mu sew lool, lëndëm lool, nit ñi war see jàll, ñépp nag, ñépp war see jàll. Mu ne keroog bu ñu gàllee siraat ci kaw sawara, dañuy yebal lii di al amaana, muy kóolite, ak lii di al rahim, muy ak bokk mbokkoo. Ñu yónni leen janabatay siraat, ñu féete siraat ci côté yi, ci ñaari côté yi, gauche ak droite. Lan mooy seen rôle foofa ak luñ fay def? Mooy ñi ko respecté wul woon ak ñi nga xamee woon ne trahiroon nañ lii li nga xam ne mooy amaana. Amaana du leen bàyyi ñu jàll, amaana du leen bàyyi ñu jàll, arrahim du leen bàyyi ñu jàll, iyadu billah. Luñ fay def maanaam di xëcc ñi nga xam ne ñoo respecté wul woon amaana, muy kóolite. Am ñu woon kóolite seen digganteeg seen borom tabaraka wa taala, am ñu woon kóolite seen digganteeg mbindeef yi. Kon mbokki jullit yi, jikko ji di al amaana lu màgg la. Ñu xam ne kon lu Yàlla subhanahu wa taala digle la, lu lislaam soññee la, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam soññee si lool. Nit ki dafay nekk ku wóor ci digganteem ak boroomam, digganteem ak boppam, digganteem ak mbindeef yi. Mu teg ci lii di al afaaf, te ñu junjoon ko sànq. Al afaaf, comme niñ ko waxee sànq, mooy nit ki doylu te yam ci li dagan, loolu mooy al afaaf. Ba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko boole ci ay ñaanam: Allahumma inna nasaluka al afwa, allahumma inna nasaluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina. Ñeent yooyu daan na ko ñaan moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna nasaluka alhuda, muy ak njub, attuqa, ak ragal Yàlla subhanahu wa taala, wal afaaf, al afaaf mooy doylu, yem ci li dagan, wal ghina, ak woomal. Al afaaf ci deret kadalika, niñ ko waxee woon, alkaffu an maxaarimi almuslimin min addami wal irdi wal maal, ci alal ak ci lépp. Fekkee ci wàllu alal, li nga xam ne moom la la Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal ci alal, nga yem ci loola te doo ko jéggi di dem ci lu xaraam. Boo jéggee lu dagan ci alal rek du yootu lu xaraam, yow amoo afaaf, amoo ak doylu. Kadalika ci la Yàlla xaraamal ci bànneex yi, boo jéggee bànneex bu dagan, nga xam ci lekk yi la wala ci naan yi wala ci sëy, jëm ci bànneex yu xaraam yi, amoo afaaf, amoo afaaf. Moo tax borom bi tabaraka wa taala digaloon ñi nga xam ne jëlaguñu soxna, te la ko waral mooy seen am-am, maanaam amaguñu lu leen may soxna. Mu ne: walyastaafif alladina la yajiduuna nikaxan xatta yugniyahum allahu min fadli. Walyastaafif, nañu ànd ak al afaaf, nañu téye seen bopp, yam ci li dagan ba fi léegi Yàlla subhanahu wa taala di leen woomalal ci ngëneelam, ñu am soxna ci lu dagan. Nañu téye seen bopp, nañu ànd ak afaaf, nañu ànd ak afaaf yi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxit ne: wa man yastaafif yu'iffuhu Allah. Képp ku góorgóorlu ci jikko jooju, maanaam yastaafif mooy koo xam ne dafay góorgóorlu ci ak afaaf, lu mbir yi metti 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 dafay noot bakkanam ci yam ci li dagan. Lu mbir yi tartar dafay noot bakkanam ci yam ci li dagan. Buy góorgóorlu ci loolu, di ci góorgóorlu, day dem ba Yàlla jox ko jikko ji di al afaaf. Iffahu Allah, Yàlla dina ko defal iffa, Yàlla dina ko defal iffa. Kadalik ci wàllu alal, comme niñ ko waxee woon, loo xam ne Yàlla joxu la ko, nga muñ, ànd ak ko afaaf. Borom bi tabaraka wa taala taggee na saxaaba yi, am ñoo xam ne ku xamul la leen daan gis jàpp ne ñii day manqué wuñu dara, fekk pourtant amuñu dara, waaye dañu ànd ak ko afaaf rek. Yaxsabuhum aljahilu agniyaa min attaafuf, yaxsabuhum aljahilu agniyaa. Ki xamul bu leen gisee danaan: ah, diw dey moom manqué wul dara. Peut-être sax mu dem di ko diis ay kiyam, ay problème am, ndax moom gis na ni kii daal nekkte kooku ko ëppi problème foofu, waaye da ko wonew rek. Min attaafuf, min attaafuf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis ne: laysa almiskinu alladi tarudduhu al akla wal aklatan, walakin almiskin alladi laysa lahu ghina wa yastaxyi aw la yasalu nnaasa ilxaafa. Kooku sa dëgg dëgg mooy miskin nag. Nee na miskin du kiy wër ci kër yi di laaj, di ñaan ak di laaj, kooku du miskin. Nee na kii miskin dëgg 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 mooy koo xam ne Yàlla joxu ko ba noppi, waaye dafay rus, du laaj kenn, day toog fa mu toog. Foofu la Yàlla tuddee ci Alquran al mahrum, as-sa'il wal mahrum. As-sa'il mooy kuy dem di laajte. Al mahrum mooy ku ñu xañ ndax moom laajul kenn, ma nga toog fa mu toog, ñu xañ ko, ndeysaan. La yasalu nnaasa ilxaafa, du topp nit ñi di laajte. Mais kooku moo gën a yey sax ñu jox ko, ndax kooku mooy miskin sa dëgg-dëgg. Nit ñi war nañoo xam ñooña, nit ñi war nañoo xam ñooñu ba bu ñu waree joxe. Yenn saa yi sax am na ñoo xam dañuy laaj, fekk ñooñu duñ ay miskin, duñ sax ay faqiir, duñ miskin, duñ faqiir, bal xëñ na ñu ëpp la alal. Ñenn ñi dañoo jël laajte boobu def ko métier ak habitude, maanaam même bu amee lu ko doy moom day laaj nit ñi, day yalwaan. Même bu amee lu ko doy day wër di laaj, di laaj, di laaj. Mën na la ëpp alal sax fuuf yow mi koy jox, waliyaasu billah. Booba moom sawara lay dajale, comme ni ñu ci yeneen xadiis de yegg nañ ci jamono des fois la xëñ na fii loolu amagu fi. Koo xam ne dafay ñëw di la laaj, nga ne ko jéggal ma, yoruma fii, yoruma cash, mu génn machine ne la yor naa carte, yor naa kii dañ tuddee ci machine boobu noonu, nga dugal ci sa carte pour jox ko. Koo xam ne yegg na ci di yor carte bancaire rek, maanaam nga ngi ko daal, kooku miskin ah. Idan ayna al afaaf, ayna al afaaf? Idan jikko la joo xam ne ju lislaam ñaaxe la, ñu war see góorgóorlu. Kon dañuy taxaw si ñett yi tey di as-sidqu wal amaanatu wal afaaf. Si jotaay bi ni insha allahu taala ñu continuer ci yeneen yi mu fi lim di alxayaa wa shajaa wal karam.
Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.